Man de dama amoon benn laaj bu may laaj. Dañ naan ay jullit lañu te duñu julli. Ba pare damay gis it ñuy nekk ci mbedd yi di defar ay lekk di ko jox nit ñi, ndax loolu dagat na? Ñun ñi nga xamante ne ñoo ngi jéem a jaar ci yoon bi suñu boroom, yoon bi ñu sant, ndax loolu dagan na ñun ñu ciy lekk wala daganul? Ngeen jéggal ma nag, dama mënut wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Julli ponk la ci diine ji ñu nekk di diine lislaam. Su fekkee lislaam ab bâtiment la, poto yi nga xam ne moo ko téye, julli benn la ca. Amut kenn ci mbindeefi Yàlla yi koo xam ne Yàlla daf koo teggil julli, ñu ko fi mu ne nii yow julli wàcc na la, wala leneen ci ponk yooyu wàcc na la. Li fekk jaam bi mi ngi julli, warugar la boo mi ngi dund, warugar la boo xam ne mi ngi tegee ci kawam, su ko defee ak su ko defut. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na julli googu mooy li ñu xaajale ak yéeféer yi. Ki ko bàyyi, mënatuñoo wax ne mi ngi ci diine ji, su fekkee ne bàyyiwut ko ci benn ngànt, maanaam dofut, mi ngi ànd ak xelam, jékki-jékki rek bàyyi julli. Du tee nag la muy def ci ay mbir ñu mën a wax ne nekkut loo xam ne lu dagan la, lu mel ni mu dajale dara ci xaalis dogal nit. Dëgg la nag, mu ngay def loo xam ne ni amaan na moom njëriñ la du bari ca moom, ndax dafa bàyyi loo xam ne moom moo gën a doon farata dem ci loo xam ne du farata, ndax joxe nit ñi ndogu wala dajale ko sax togg ko, kooku du farata. Ku ko def nag diñ ci am tiyaabo, waaye laata naafila di ñu jëriñ day fekk dañoo taxaw ci farata. Waaye ki nga xam ne moom lañ yëkkati loolu jox ko ko, lu ko lew la, su ko lekkee amul lenn loo xam ne moo ko ciy topp, amu ci bàkkaar. Wallahu aalam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di déwénal ci koor gi, di leen baalu àq, di rafetlu taxawaay bi. Suñu yaay yi ñuy wax defal ay waxtaan tamit, ñu ngi leen di ziyaar, di ñaan Yàlla mu dëgëral leen, bàyyi leen suñu kanam ba ci kanam a kanam, incha Allah. Li ma bëggoon laaj mooy par rapport ak shirk bi ñu doon waxtaane tey, dañu gis ni dafa bare torop ci dëkk bi, te nit ñi koo ci waxal, surtout ci mbokk yi, luñ lay wax mooy yow dundal li ngay dund, nga bàyyi ñun ñu dund ñun li ñuy dund, parce que lii yéen fi ngeen ko fekk, ay xale ngeen, suñu maam yi lii lañu nekkoon, donc yéen mënu leen ñëw bëgg changer diine bi. Donc lu ma bëggoon rek mooy nan ban position lañu mën a am par rapport ak loolu daal. Jazakumullahu xayran.
Barakallahu fiikum. Dëgg la, bokkaale mi ngi ci kaw suuf. Yàlla bukkut ko ci jaamam ñi, waaye ñi ngi ciy tàbbi. Ndax nag tàbbi googu ñu ciy tàbbi, dañuy xëy rek ñoom raxas ko fi mu set fi wecc, wala nag ku nekk ci ñun daf cay jéem a rocceeku, jéem koo sori, jéem koo soriloo ñi nga xam ne ñooy ak njabootam, jéem koo soriloo ñi nga xam ne ñooy ak ay jege ñaaleem. Noonu muy law ba mujjee set ci askan wi yépp. La shakka ne loolu mooy yoon wi. Mënuñoo xëy ne li fi nekk ci ay bokkaale yépp dañ ko fiy teggi. Amaan na bu boobaa fitna bu gën a rëy bokkaale dana teggee ci kaw suuf, ànd na lu gën a rëy bokkaale yombut. Ñi ngi koy gis mu nekk lu ñu naqari lool, waaye li nga xam ne moom moo ci war a nekk suñu taxawaay mooy dem ci étape yi nga xam ne moom lañu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ki nga xam ne gis na lu ko naqari wala gis na ñaawteef, ci étape yooyu la mën a jaar. Ki gis ñaawteef na ko dindi ciy loxoom, ndax mën nañ koo dindi suñuy loxoom, suñuy loxo amuñ kàttan boobu, amuñ pouvoir boobu. Ndax mën nañ koo dindi ci suñuy làmmiñ? Dëgg la, Suñuy làmmiñ mën nañ ko ciy dindi ci leeral bokkaale ba mu leer ci nit ñi, ku Yàlla nangu ci moom ak njub mu set ci wecc. Ki nga xam ne yeggul ci étape boobu ba mën a leeral liy bokkaale, liy wéetal Yàlla, ba nit ñi dem ci wéet ak Yàlla bàyyi bokkaale, na ko nag xam lu ci xolam, mu xam ne foofu mooy fi nga xam ne fa la toll, te loolu mooy li nga xam ne moom moo gën a suufe ci ngëm. Wallahu aalam.